Am di jàmb yi bu jeexee rek jeex na, dagal neew.
Di leen nag Eumeu Sène dina dugg si ak culture séeréer, dina maye tamit aussi culture joola.
Ayca, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne si ay programme Lutte TV. Tey nag ñu ngi fii nag campement en seet si nag benn champion ndaanaan, ni ñu ko waxee rek, def na ay preuve am ba bokk, ñu koy wax Toubacouta, ah buuru këram ak Saloum. Am nag ñu ne mooy buuru Saloum, waaye daal man moom xam naa ne moom nangu naa ko ne daal mooy buuru këram. Champion, ginnaaw bi ma la nuyoo rek di la ziar, bàyyi ma bàyyi la nga seet nga nuyu ñu lay seetaan si Lutte TV.
Waaw, maa ngi lay fay Boucar, di nuyu waa Lutte TV, di nuyu ñi nga àndal, ñoom grand Semou, ñoom grand yëpp maa leen di nuyu. Xam nga, di nuyu ñi ngi fi fekk, ñoom DJ Papa Sow, ñoom Kasmu Toubacouta, ñoom Alpha, sama gaay yi, ñoom Naar ak ñoom ñëpp maa leen di ziar bu baax a baax. Waaw, sama mafia bi maa ngi ziar ñëpp, di ziar suñu waa kër, di ziar samay supporters yëpp ak képp kuy bëggee Lutte TV rek maa ngi lay ziar.
Buuru këram nga ak buuru fan ak fan?
Waaw, ak Siin ak Saalum. Kon borom jamono. Jamono tënk na lépp, borom jamono.
Nga am bés nag booy jub nag te nag Toubacouta, gars yi dañ koy gars yi gëj na gis sax chef de l'état bi, gis nañ la fa ñëw nga fecc yëngal, waaye dafa mel ni yaa ngi waajal nag bés muy bés bu capital, te yaakaar naa ni ma ko waxee rek, si combat bi tey la Toubacouta war a mën a jaar confirmé, donte bëri nga ay combat yoo xamante ni tey maanaam Sénégal yu bëri teguñ ci seen bët. Yaakaar naa ne bii nag dafa nar a nekk journée boo xamante ni tey si nga war a confirmer que ne champion nga, ndaanaan nga, muy le 22 mai incha Allahu rabbi. Na ngay waajalee bés bi?
Waaw, làmb la rek, làmb la comme làmb yi, parce que doon naa am ay làmb, doon naa am ay bis, mais bis bi bis la bu nga xamante ni mën nañoo yóbbu fu kawe kawe, mën na gérer lu bëri suñ carrière. Xam nga, di ñaan Yàlla dugg si bisimilahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin, di ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam, parce que Malem Niani champion la, def na si làmb, yaakaar naa ba ñëpp xam ko. Kon bëreeg moom du lu yomb, mais nag Yàlla moo yor sutura, moo yor ndam, Yàlla ma Yàlla may ndam si kawam. Maa ngi siy woo sama supporter yëpp nag.
Naka ngay waajalee combat bi jamono ji?
Waaw, entraîné rek ak toog nekk ak sama gars yi. Waaw, kafre yaa ma gën a xam, bu entraîné jotee ñu entraîné, bu tëdd jotee ma tëdd. Waaw, noonu de laa koy waajalee.
Nga nekk nag mbër boo xamante ni te ni ko waxee def nga carrière bëre dóor, waaye amante ñu bëri bu ñu demee ba ràññee la si lutte simple bi lañ la gën a ràññee. Nga am nag mbër boo xamante ni tey ni ngay mbapatee si lutte simple, man noonu laa ko xamee woon, mu daan mbapat si mbapatu bëre dóor li wër tundu Jaxaw Siin gi. Nga war a bëreek moom tey, say mbokk luñ la yebee avant sax may ñëw si yow li nga war a bëre, parce que xam naa ne say mbokk mën la yeb sax nga dem ba si digg géew bi sans carte gi, waaye say mbokk fi mu toll nii li ngay dégg ci ay conseil lan moo si ëpp?
Waaw, sport la rek, comme ni ma koy waxee, samay mbokk niñ may yebee mooy xamuñu waa ji, dañuy dégg ci moom rek ay rumeur, mooy mën na dóor, def na lii, def na laa. Te yaakaar naa ni moom dóor moom, ku nekk nit ku ne nekk góor, boo juddoo di nga xeex, di nga def lépp, rawatina ñun ñi nga xamante ni dañuy bëre, léeg-léeg ñu ñuy dóor di bëre làmb, def ci mbapat bi lu nga xamante ni kenn dootuma laajte. Làmb dóor ma am si huit combats, huit victoire. Kon yaakaar naa ni dóor moom du gan si ñun. Ñoo opté làmb, ragaluñ dóor. Bu jëflante jotee dinañ jëflante ak Malem Niani incha Allah.
Yow si sa jëmmi bopp, yow au fond de toi, yow lan nga bëgg a jëflante ak Malem Niani?
Waaw, comme que ñun ñoo ko dàq bëre, loolu Sénégal gépp xam nañ ko. Dañ koy woo fekk si dóoram ji rek, ñu dóorante, xeex ak moom premier round bi ba mu jeex tàkk, suul tànk yi, taxaw xeex ak moom ni mu ko bëggee. Deuxième round bi ñu daan ko mu jeex incha Allah.
Yow ñeme nga xeex ak Malem Niani yow?
Ñeme naa xeex ak ku dul Malem Niani.
Malem Niani bu dëkk Koumpentoum, ñu koy wax Mbay, dëkk nekk école de lutte Manga 2.
Waaw, Mbay Badiane, ñeme naa xeex ak ku dul moom, ñeme naa ko. Bu ma ko ñemewul woon du ma ko jël, parce que dégg naa mën na dóor, te man xam nga ni man ragaluma dara si àdduna.
Bëri na ñi mu wàcce fii de.
Ragaluma lu dul Yàlla ak jëmmam, te bu bis baa dinañ xam ni li may wax dëgg la si man incha Allahu rabbi, waaw.
Arbitre sifflé daal da ngay samp jaag.
Bu arbitre sifflé daal man ak moom, waaw, yaa ma gën a xam lu mu si bañul bañu ma ko si, te ndam li incha Allahu rabbi campement lay ñëw, sama supporter ñooy kontaan.
Mos ngeen gisee yéen ñaar?
Waaw, gisee nañ benn yoon rek stade Iba Mar Diop, suñ première kii bi ñuy gisante noonu, ma gis ko, ñu wax foofu noonu, am lu ñuy sànnante kàddu, xam nga, mu wax ma wax, mooy loolu.
Bi nga ko gisee, noo ko gisee, lan nga sentir ci moom?
Non, man li may sentir si mbër yow rek, parce que làmb la bu nga xamante ni nit moom munoo di da ngay bëreeg nooy neex rek chaque jour, te sax nooy neex laa mën a wax ni moom la, parce que combat préliminaire Non, nooy neex la parce que combat préliminaire la.
la. Def nooy neex.
Man fekk bëreeguma roi des arènes rek, si combat préliminaire yi laay nekk.
Malem Niani ak li mu def si làmb nga koy wax nooy neex.
Maa ni ko Malem Mbaye Badiane nooy neex nga, Toubacouta moo la ko wax, loo si man def ko.
Mbokk yi dañ la wër, sa xel dal rek ngay wax lu la neex.
Waaw, mais jouru làmb ja man kese maay nekk si digg géew bi. Lii ma ko wax, bu ko naqaree, bu arbitre soufflé na ko faj. Incha Allah, waaw.
Incha Allah rabbi. Mais bu ñu jógee foofu noonu tey, préparatif yi, entraînement yi naka la demee fi mu toll nii, séance yi da nga yokk poids si boxe bi nga gën a miser, musculation, lan ngay liggéey jamono ji?
Waaw, instant bi moom damay maintien rek parce que dama gaañu woon nag, dama gaañu woon si doo. Boo xoolee sama garab yi, gis nga ko ak frotté yi, dama gaañu woon si doo, gaañu bu métti. Non, si digg ginnaaw bi laa gaañu woon. Xam nga bi ma jógee si weeru koor gi ba léegi, gis nga damaa wàññi poids bu baax. Yaakaar naa bi weeru koor gi di ñëw maa ngi woon ak 115 kilos. Instant bi yaakaar naa ay 106 laa dese, xaw ma. Wàcc naa bu baax a baax a baax.
Si blessure boobu nag laa bëgg a ñëw, parce que dañu gis ne combat yu bëri ren dafa yàqu ci ay blessure. Des fois mbër blessé di ko sooxaale wala di ko nëbb ba combat bi jege si des 2 jours, 3 jours, ñu ñëw ne ko dootoo bëre, mu yàqal adversaire am, yàqal promoteur bi journée. Si blessure boobu noonu, en tant que mbër, en tant que champion tey, est-ce que mbër bu gaañu mu leer ko ne man fii ak un mois mënuma wër, est-ce que du jël ay responsabilités am, teel a aviser promoteur bi ne ko mënuma bëre?
Waaw, man de sama bopp laay wax, incha Allahu rabbi, blessure du ma yàqal sama combat bi. Dinaa ko bëre maag Malem ñaani, dinaa ko daan, incha Allahu rabbi. Yeneen mbëri nag ñoom ñoo xam ak seen encadrement li tax ñuy def loolu, mais daal yaakaar naa ne bis bu ñu koy waaj ba mu jege si, mbëri war nañoo sóoraale bu baax li ñuy def ba duñu yàq journée jàmbur, parce que préparer làmb métti na trop. Waaw, waruñoo dem ba si benn instant bu ñu yàqee làmb ji, ñoom ñoo ngi pénaliser seen supporter, di pénaliser ki ñu war a bëree, parce que Lac Rose dégg naa combat bi daa yàqu ak lim si daj yëpp, war a reprendre daal defaat voilà à zéro, loolu dafa métti quoi. Modou Lo Ama Baldé dégg naa yàqu na. Xam nga loolu tamit doy na waar quoi. No staff bi di waxtaan ak seeni mbër, ñu xool ni ñuy def ba bañ a gaañu si entraînement, donte ndogal bu ñëwee kenn mënu si dara, mais war nañ see mën a bàyyi xel daal.
Fi mu toll nii nag, comme ni ko waxee, yaa ngi maintien di waajal côté mobilisation, parce que tamit yaakaar naa ne Dakar ngay bëri, donte mës nga bëri Dakar sax, waaye bii nag daf si nar a gën a fës, parce que Toubacouta surtout ñi lay bëgg say supporters si ñi ne si lutte simple bi ñu nekk Dakar tey, bëgg nañu gis beneen Toubacouta bu bees. Côté mobilisation, noo koy waajalee?
Waaw, di woo ñëpp rek, di woo képp kuy amateuru làmb laa njëkk a wax. Moo xam Toubacouta nga mooy sa mbër, moo xam Toubacouta du sa mbër, ndax man yaakaar naa ne amateur yëpp seen mbër laa, parce que li ñuy bëgg man dama leen koy defal, mooy damay yëngal làmb ji, dama koy neexal, bu bëre jotee damay bëre. Waaw, bëriwuma lu may mayante, du ma combine làmb, comprendre nga? Kon amateur yi, man yaakaar naa ne man seen mbër laa. Di woo sama supporter yëpp, muy campement Petite Côte bi yëpp, zone Dior, Saloum, Sine, fépp, Dakar, man fépp laa am ay supporter Boucar. Waaw, man loolu Yàlla defal na ma ko. Man amul kenn ku nga xamante ne rek bañ na Toubacouta. Xëy na nag léeg-léeg mu def si làmb lu nga xamante ne di nga ko xaw a mere, te loolu yëpp neer bu tàng la rek, mais man xam naa ni kenn bañu ma si làmb, parce que damay dégg gars yi conseils yi ñu may jox, donte da nga am beneen mbër tamit, damay léegi léeg-léeg nga vocal bi es si man nga ni Toubacouta daa war a wàññi lii, nay dundee lii. Xam nga am na si làmb wàll affaire yooyu noonu. Kon loolu
Xam na ne li ngay tooñ bëriwul sax, mais des fois nga teg ko ne.
Waaw, non, loolu mënul ñàkk Boucar. Bët xoola ko tax a jóg te li koy fatt du ko gis. Kon yaakaar naa ni ñun duñ bëgg làmb ba pare di si def naka sudul noonu, mais nag sport la quoi. Nañ xam ni neer mooy tàng léeg-léeg rek, mais man yéene ma benn mbër lu bon Boucar. Barki Seydina Muhammad, su ma sañoon ñëpp si jàmm la ñuy nekk, ñu jongante, ku nekk ku Yàlla wërsëg liggéey nga jël yóbbu sa kër, mais man aw ma see kenn xaar ma Yàlla.
Lutte simple yi nga seqal lutte simple bi nag tam, woo leen rek ñu si mën a jàpp.
Waaw, loolu tamit ñu siy wax quoi, parce que man bu gars yi amee combat, comme ku si mel ni ordinateur, ay ñoom combat ñoom Doudou Sané yi, damay siy wax souvent, ma def si ay vidéo wax, mais ñoom ñaanal leen ñoom ñëpp. Man ba léegi gisaguma kenn wax si, gisaguma kenn def vidéo di leen wax ni ñoom ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi. Xam nga seen am di jàmm moo am combat te jongantew ma ak ñoom, keneen laa jongalante. Xam nga war nañ see mën a ñaan quoi, def acte bu rafet. Terewul tamit bu ñu waree bëre dañuy bëre. Man donte buñ bokkoon benn dëkk bi waruñu war a bëre, man damay bëre ak ñoom. Kon yaakaar naa bu ma waree jongante tamit war nañ maa mën a ñaanal, xam nga yéen a ma jàmm. Waaw, di si seeti jaan ñaa moom ñoo ngi déggante, xam nga moom may conseillé di ma ñaanal si combat bi, sama doom day, man tamit ma koy ñaanal wér, xam nga ba mu delluwaat si sagoom quoi, commencé waat si làmb ji.
Bu ñu jógee foofu noonu rek, kon li ngay tàggatoo wala bu amee leneen loo si bëggoon a yokk rek avant ngay tàggatoo.
Waaw, di woo ñëpp rek, di woo ñëpp, di woo samay supporters yëpp, di wax ne nañ préparer combat bi. Combat bi ñëw na le 22 bii di ñëw, le dimanche bu suba bu deesee, xam nga ñu ñëw dem Dakar jëflanteeg Malem ñaani daan ko jël bu rëy, incha Allahu rabbi, oui.
Waa campement nañu waaj.
Waa campement, képp kuy bëggee làmb, waa Aan, waaw, Saalum, Siin, fépp maa ngi leen di woo si combat bi, ñoom ñëpp nañ ñëw.
Kër Moussa.
Waa Petite Côte bi ñoom ñëpp bàyyi.
Di nga andi doole, di nga andi mystique.
Lu làmb Lu làmb laaj dinaa ko def.
Di nga andi xeex.
Xeex moom mu Boucar moo ngi nii.
Di nga andi ambiance.
Bu fekkoon tane Dakar nga jëm, dama lay jox nga yóbbaale ma ko, tegal ma ko si stade bi pour ma bañ ko fee fàtte. Pare naa si loolu, waaw.
Comme kuy dóore nga am nag, xam ma leen wax ma xeex de, maanaam dafa mën a dóore, day dumawaate boobu.
Waaw, man duma man du góor moo may duma si làmb ji. Boucar, noté ko tey, maa la ko wax. Du góor, du sama moroomu góor laay jàkkaarloo mu may duma si làmb ji.
Nekkul waxi mbër ngay wax.
Ba karaag may bàyyi bëre, doo dégg kii duma na Toubacouta. Incha Allahu rabbi du am.
Maa ngi lay bëgge.
Maa lay ziar, sama doom nday.
Di bëgge waa campement, ko si mel ni Alfali.
Di la ñaanal jàmm. Alfali day ngal-ngali rek, xaw ma fu mu dem tey, day wax rek.
Xam naa day waajal journée yi.
Waajalul dara, daa dem xaw ma ban ngénte.
Daa dem ngénte.
Waaw.
Moom ak waa Axlu Lamb Sénégal, ñoom tamit maa ngi leen di invité rek sama bés bi le 21 mai.
Waaw, sa bis bi nag bëggoon naa koo fekke quoi, mais nag.
Yow moom jégal nañ la moom.
Maa lay ñaanal ngeen réussir si total. Di nuyu sama grand c'est moi, waaye sama grand bu baax la, moom tamit day jàpp si man quoi. Wax dëgg Yàlla, nit ki nga xamante ni ku baax la si man tamit, sama grand la, parce que am na ay mbër yu dëkk Jaxaaw tey, mais gis nit ki rek xam nga yéene ko, Yàlla moo koy def. Waaye loolu la, maa ngi koy ñaanal bu baax, di la ñaanal sa bis bi nga réussir si. Oui, di ñaanal ñëpp jàmm nag, di ko sàkku si ñoom. Ah oui, jaajëf.
Waaw, asalaamaaleykum, man la Kas ñu bu Serigne Babacar wala bu Toubacouta, buñ si wax baax na, di membre Ahlu Lamb Sénégal. Yaakaar naa Boucar, yow ñoo ko bokk, maa ngi yow. Di woote mobilisation nag bu général si lamb ji, si combat bi, parce que suñu combat lii combat capital la. Combat bi jëluñu ko pour jël ko, dañ ko jël pour war a prouver, war a wane Dakar dara. Ñun dañoo bokk si lutte avec frappe comme ni ñu amee wàll si bëre dóor. Donc ñu ngi woote, ñu ngi woo mobilisation boobu, ñu ngi woo waa Touba, waa fële Saloum, ñu ngi woo waa campement Kër Moussa Anne, li wër zone Dior yëpp, woo waa Ngaparu, Mamha, woo waa Somone, Mbakku, Papito, yéen ñëpp ñu ngi leen di woo si combat pour ngeen jàpp si. Ngekoox nag, yéen la ñuy waxal, waa Ngekoox, da ngeen dañuy bëgg ngeen génn si combat bi. Mobilisation bu spéciale lañ bëgg. ASC yi nekk Ngekoox yëpp, seen doom mooy bëre, seen doom moo am combat. Ñu ngi woo waa Pikine, Baye Bala Diop, géré nga loolu bu baax. DJ Papa Sow mu ngi def public, mu ngi jàll bu baax a baax. Combat bi ñëpp yëg nañ ko. Di leen woo jour yi ngeen ñëw, kaari taxaw na, béy taxaw na, ñëw yëngal ngeen am, ngeen ñëw yëngal mu neex. Wasalaam.
Salaamaaleykum mbokki àddina, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum képp kuy seetaan émission bi. Di leen jaajëfal, di kontaan ci teew bi ngeen teew fii. Bon, campement Ngexoox, li ma wax du bari. Buuru Saalum def nañ fi lu yàgg ak moom, mu ngi entraîné nu mu waree, mu ngi nekk ci lu mu nekk di waajal le 22. Waaye message bi may jàllale, dama koy jàllale ngir ay fansam, ngir waa campement Ngexoox. Bëgg naa ne ñëpp génn, kaar yaa ngi fi, ñu ànd dem soutenir suñu champion, parce que peccum liir bu neexee, ndey jaa tey ca mbagg ba, jaan amuti tànk, yàllaay ba max. Bu boobaa nag, comme ñëpp xamee nañ ko noonu, nañu ñëw jàppale ko, soutenir ko, ndax mën na ko, mën na bëre. Kon tey ji na ñëpp ñëw ànd ak moom dem supporter ko, mu jël victoire. Nee naa Toubacouta, combat bi taxul mu jóg, combat bi taxul Toubacouta jóg. Buuru Saloum, combat bi taxul mu jóg. Lii entraînement la, échauffement la, te képp ku bàyyee ko fi nga nekk dem ci bés ba, di nga xam ne kii bëriwul, day foo. Mu ngi mel ni joueur bu dem entraînement, def échauffement, di waajal match, nga échauffé ba pare dem tëdd nalaw di xaar lendemain pour dem football yi. Boobaa nag yéen ñëpp di ngeen xam lan mooy réalité bi, xam ne carrément kii campement Ngexoox dañ ko yónni te dañ ko yàkkamti. Waaye képp kuy promoteur, foo mën a nekk rek, boo bëggee sa tàkkusaan neex, boo bëggee gis Balla Gaye 2 mi daan neexal combat, boo bëggee gis ki nga xamante ne mooy jaay image u làmb, le 22 incha Allahu, ñoo ngi lay invité. Foo mën a nekk, dootoo ko rëccu mukk ci àddina. Fa ngay jógee, signeel ko balaa moo dugg oto ñibbi si Ngexoox, da nga koy signeel beneen combat, ndax mën na spectacle te fu mu tuusee mu neex, bu bëree sa xol sedd. Képp kuy promoteur, woo nañ la le 22, ngeen ñëw xool suñu jàmbaar ji, xam ne kenn du moom te kenn du mus a doon moom ilaa yomi din daay. Man ñoo ngi leen di jaajëfal, di jéggalu bu fekkente ne wax ji dëng na, ñu ngi jéggalu. Waaye lépp lu mën a doon rek, suñu mbër la ñuy soutenir, xam ne carrément moom moo fi nekk champion te keneen du mus a doon champion ku dul moom. Merci beaucoup, ñu ngi leen jaajëfal.
Waaw, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokk amateurs yi.
Le 22 mai, arène nationale.
Man Boy Niang, le fils de De Gaulle Thiapathioly, maa leen di jox rendez-vous.
Mama Lamine Garga 2, drapeau Abdou Karim Sall.
Ci combat Kajoor Production, muy Ibrahima moo ko tëgg, muy Kajoor Production, muy combat bu rëy, combat espoir.
Maa ngi ci woo soppe yi, di ci woo am di jàmm yëpp.
Ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu. Man Boy Niang dinaa fa ñëw incha Allah, di fa woo sama fans yi ak sama am di jàmb yi. Bu jeexee rek jeex na, dagal neew.
Di leen nag Eumeu Sène dina dugg si ak culture séeréer, dina maye tamit aussi culture joola.